Ah, waa Touba ca kanam moom xanaa lii moom gisuñu ko. Touba ca kanam, Touba ca kanam, xanaa gisoo leen lii. Jumaay Touba jaa ngi nii, ndox maa ngi nii, xuus a fi am xuus. Ñoo leen jàppale ñu boog, waa Touba jaaxle nañ trop.
Kër yëpp fu mu toll ni génn nañ, kër yëpp génn nañ instant bi, te pourtant benn taw rek la amagum. Fii leen doon Chinois yi doon gas diiru 2 at. Ñaata canal moo nekk fii? Ñaata canal ba tëli ko? Jàkke Sëñ Fallu jaa ngi ne, gis ngeen lu doy waar fii si Ngiraaneen. Fu mu toll ni kër yi génn neen instant bi. Ah, léegi canal yi ñu doon gas fii, ana résultat bi? Lii
ay belal gaawal.
Lii Chinois yi ñoo doon gas fii canal di def fii, defar ba mu baax, ah, ba tëli. Ana résultat bi? Lii kon léegi ndox mi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, Daara Sunna, xiyaakumullah. Abu Jamil, maa lay ziar. Touba de leen dal métti na de, waaye nag ah, bokkaale Yàlla bu métti bi ngeen nekkee de, moom lii dong la Yàlla di raxas si yéen de, bokkaale bu métti ki. Lii moo gën a sedd mbugal bi wàcc ci kaw. Lii moo gën a sedd, day raxas suuf si rek, parce que yéen suufu Touba moom, na ma Yàlla baal, mais ngeen fay xëy di bokkaale pour bis dafa bari. Waaw, yéen daal suufu Touba moom, bu ngeen fa amee xaaju genn wàll libaru tawxiid, boole ko libaru bidaa, libaru bidaa doole ko kilo bokkaale, loolu nag dafa diis ci balance. Xaaju genn wàll libaru tawxiid, libaru bidaa, kilo bokkaale. Moo tax gis nga ndox mi ni muy def, foo jaar mu raxas ba mu set weec. Ah, léegi comme sëñ bi wax dëgg fa ne Yàlla moom jaam yi, moom asamaan, moo bind asamaan, bind suuf. Malaaka yi yabuñu ko ñu ci deflante na waa suuf. Waaw, sëñ bi léegi nag fexe ndox mi jógee fi rek, dafa yomb. Yéen Touba, bu ngeen dee ñaan, sëñ bi ngeen di ñaan, Yàlla sax du ngeen ko ñaan. Bu ngeen dee sant, sëñ bi ngeen di sant. Léegi da ngeen woo sëñ bi mu ñëw dindi ndox mi, bu fekkee mën na dara wala am na martaba. Fii rek ngeen defee test nag, xool ba xam sëñ bi mën na leen dala yomal xiyaam. Woo leen ko, na ku ne dugg sa ruq, wala ngeen dem xam bàmmeel ba ngeen ko suul, ngeen yeew ko yéen ñëpp, kenn ku ne wax ko soxla bi ko am, ni ko sunu ndox mi ci Touba sonal nañu te màggal gi ngi ñëw. Ngeen xool sëñ bi ba xam day def réaction wala déet. Bu ndox mi feree durant 24 heures, ngeen xam ne sëñ bi aay na, mën na. Bu ferul nag, ngeen xam ne mënul dara. Dafa yomb, mu lii du dara ci Yàlla, mais comme yéen seen Yàlla moom la, ngeen kalaame ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Assane, ñu ngi dégg réaction bi, am na solo lool vraiment. Waaye bu xel moom dëppoo, xel bu dëppoo rek borom sonn, te ñi seen xel yi moo dëpp, moo tax duñ dégg dara.
Moussa, Moussa, na ngay tey? Maa ngi ci jàmm. Daaru Sunna, maa ngi leen ziar. Ah waaw, man damaa def sama analyse, damaa gis ne comme ñoom moom dañuy toog publiquement di wax ni sëñ bi leen Yàlla mooy Yàlla ak moo sàkk asamaan, moo sàkk suuf. Yàlla nag bu la sàkkalee asamaan, sàkkal la suuf, ndox di la bëgg a rey, sonal la, war nga koo ñaanal nag ko Yàlla nag fii sabilillah, dindil ñu ndox mi nag. Ah waaw, ah man de wax dëgg Yàlla, borom man ma ñaan leen, ma ñaan ko. Moo taxaw jël keneen ku dul Yàlla daal, teg ko sama kanam ni kii mooy Yàlla, moo may wërsëgal, moo may def, moo may rey, moo may def lépp. Ah, moo ne ci tolof tolof moom laay woo.
Waaw, maa ñëwaat. Dafa doon commencé woon vocal, am li ma doon waxal, ma dagg vocal bi. Waaw, li ma doon wax nii mooy xel, Yàlla nañ ko Yàlla defal, surtout nag ci wàllum diine moom, nañ ci Yàlla may xel mu ñaw, ñu xam li di diine bu set bi, ñu bañ a jël rek puuxit mi boole ci biir naan lii diine la te fekk du dara. Parce que diine weesul parce que diise, li ci ëpp solo mooy pas-pas bu wér. Yàlla nañ ko Yàlla may. Parce que pas-pas bu bon, imaginer nga jàpp doomu aadama boo xam dafa am bis mu juddu nekk liir, ñu sàng ko, sàng ko, laxas ko ay morso, mu tege nee di jooy. Kooka di màgg ba xëy jot nga bëgg koo jox benn niveau boo xam ne ni Yàlla mayu ko keneen, keneen ku dul moom, moom Yàlla subhanahu wa taala. Nga bëgg koo def Yàlla, bëgg ni moo am, mooy borom na am mu am, mooy borom jaam ñi, mooy diw, mooy def lii, mooy nangam ki nangam. Te yow dëkk ba mu dëkk, ndox maa nga noonee tey jii, seen ndox maa nga noonu tey. Waa Bawol yooyu, ndox maa nga fa ni juuge, mënuñu ca dara. Ñanuy woo naan ñooy faj aajo yeeg ñooy def yéegi nangam, mënuñoo dindi ndox moomee. Ndox ma aajo la, ndox moomee, ndox ma fa taaje tey aajo la, seen aajo la mooy lan? Mu deñ, mu jóge fa. Ñoom seen bopp, seen doole mënu ko faa jële. Kanuy woo naan mooy borom na am mu am ak mooy faj aajo yeeg, mënu ca dara.
Munu ca dara, ndox maa fa jóge ba léegi nii. Léegi nu ñuy mujjee def naan ay état, ay Touba ca kanam ak ay nu ku ci kuñ ciy dimbali. Kan moo leen ciy dimbali? Yéen am ngeen koo xam ne kii bu nee na am mu am kay, mooy borom jaam ñi, ah, mooy borom jamono. Yéen loolu lépp fekkal ngeen ko grade boobu tey te mënu ci ndox mi dara kay. Loolu ça veut dire kon waroon ngeen a yeewu ci saa si nag daal koy sànni àll bi te xam ne kon la ngeen ko sant mënu ko. Ngeen jaamu ci Yàlla mi nga xam te ni moo bind asamaan ak suuf, moom ndox mi, moom leen yéen, moom dëkk bi, moom ka ngeen di wax. Waaye déedéet, yéen a nga mooy ba léegi continuer di mooy ca kooka naan mooy borom na am mu am ak mooy borom jaam ñeeg mooy faj aajo yi te da faju leen aajoom ndox mi. Yéen lan mooy seen problème yéen? Non, xel daal Yàlla ñu ko Yàlla may, surtout nag ci wàllum diine moom. Allahu akbar, da ngay toog di xalaatal sa bopp xam ne lii ay yëfi daf dëgg la, mais ndeysaan ñoom ñu gis loolu mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi jégalu ci vocal bu gudd bi.
Koo xam ne dafa ñëwoon ci sëñ bi di ko jaaxle daal, bëgg mel ne ku bëgg a xam sëñ bi lu mu doon. Sëriñ ba mu yàggee ba yàgg, sëriñ bi ne ko: diw boo yoroon dalli nañ di ko doxee ba mu xar, doo gis ku mel ne man. Nag sëñ yëpp sax moo tax moo fa bàyyi li ma nar wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waa Alxuraan ak sunna, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Maa ngi nuyu ñëpp, waaye mënuma lim, sama limee rek jum. Ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waa man li ma jaaxal ci murid yi, man balaa maa kii rek, balaa maa dee rek may dégg ñu naan sëñ bi xamuñu lu mu doon, xamuñu lu mu doon, même ñoom sax xamuñu lu mu doon. Waa nañu waxante dëgg. Waaw, su fekkente ne xamuñu sëriñ bi lu mu doon, nuñ koy toppee ak lan nañ koy toppee ak lan nañ koy yaakaare ak lu tax ñuy jébbal seen bopp ca moom? Koo xamul lu mu doon, loo koy toppee? Man loolu laa mënta comprendre. Dof weesu lu dul ngay topp loo xamut. Man daal franchement, man Sénégal, je ne peux pas comprendre. Sëñ bi kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Ñii naan Yàlla la, ñii naan yonent la, ñii naan xutba zaman la, ñii naan Yàlla fii la ko fekkek, ñii naan moo sàkk Yàlla. Mais franchement, lii dafa doy, dafa war a doy waay. Lii moom franchement kenn xamul lu mu doon. Kenn yow nit ki xamoo lu mu doon ba pare di ko yaakaar, loolu mooy lan? Loolu ab dof la. Sénégal neexul ba neex, waaye dof yi bëri nañ fi trop trop sax nag. Yàlla sax xam nañ li mu doon, Yàlla mi sàkk ñëpp xam nañ ki mu doon, xam nañ ni mooy Yàlla. Yonent bi xam nañ ni mooy yonent, yonent yi yëpp kenn ku ci ne xam nañ ni ay yonent lañ. Yàlla décrire na boppam façon bu ne ci biir Alquran. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ayatul kursi mi ngi fii, lépp suñu borom mi ngi nii di wax boppam, grandeur yëpp mi ngi fi. Turu 99 tur yëpp benn bu ci ne day décrire Yàlla suñu borom ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yuy wane Yàlla suñu borom. Léegi nag koo xamante ni ab sëriñ la, xamoo lu mu doon, xamoo lan la, nga di ko topp di ko jox sa bopp, loolu mooy lan? Man daal ñii daal jaaxal nañ ma ko wax dëgg Yàlla franchement. Man balaa maa dee rek gars yi sëriñ yi naan Sëriñ Tuubaa xamuñu lu mu doon, xamuñu lu mu doon ak lu mu mën a doon, moom mënta doon lu ëpp Yàlla. Dañuy waxante dëgg rek. Sëriñ Tuubaa boobu ñu naan xamuñu lu mu doon ak lu mu mënta doon ci kaw suuf, mënta ëpp Yàlla, mënta ëpp yonenti. Waaw, kii buñ ñu fontoo waaye.